Internet Sans Limites TV, nuyu nañu leen bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh. Li ko waral du lenn lu dul nag ay ndaw ñoo xam ne dañoo def ab comité boo xam ne dañuy xeex lu jëm ci sécurité fii ci Tivaouane Peulh. Ba ñu ko defee ak léegi yàgg na, ñu ciy liggéey nag ak gendarmerie. La ko waral mooy yamba ji nga xam ne ñu ngi koy jaay fii ci quartier bi, waaye itam lu jëm ci wàllum agression bu méttee métti boo xam ne am na file. Li ñu ci jot a seetlu nag mooy kenn koo xam ne bokk na ci boobule comité la defkatu ñaawteef yi dogaale xeex ak moom, gaañ ko gaañ ñu metti ba mu jëlee ci rek faar buy metti, waaye itam mu am ci lu toll ci 32 points de suture, muy loxo boo xam ne dañu ko daal di ñaw, jël 2 million am yóbbu ko, daal di koy nag fanaandoo ca kaso ba laata ñu koy rek daal di bàyyi. Ak lu ci munti am, comme ni ko Sans Limites di defee, ñëw na fii ci quartier bi de ngir rek séq ak moom waxtaan. Dañu dem ci biir rek waxtaan ak ñoom, waaye itam waxtaan ak bàjjenu gox bi, teg ci itam ñi nga xam ne bokk nañu ci boobule comité. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi lay fay, Ngone Saliou Diop. Ah.
Ñoo fekk la fii ci Tivaouane Peulh. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, gis nañu ne dafa amoon wàllum agression bu fi am. Yéen ngeen def comité de veille et de surveillance pour xeex lu nu mel. Ci loolu nga jëlee lii, est-ce que mën nga ñu expliquer déjà, balaa nga ñëw ci lii sax, comité bi lan moo taxoon ngeen sos ko?
Ok, jërëjëf Ngone. Dinaa sawar trop di leeral si lu jëm si wàll boobu, ndax ñun ñu dëkkee Tivaouane Peulh, suñu der dafa ñaaw trop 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 si biti, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk quartier Darou Salaam. Yaa un an si ginnaaw, boo daan ñëw fii doo fi ñeme dugg, ndax gis ngeen coono yi ngeen daj ba ak si fii nii. Yàlla may ñu fi suuf, ñu dëkk fi ak sunuy njaboot, am fi doom, am fi ay ndey, am fi baay, am fi jarbaat, am fi sunuy soxna. Am ay jàmbur yu jógee sa àll ba ñëw installé fi loo xamante ni neexuñu, maanaam jaay yàmbaa joo xamante ni amul kers. Dañ daan lal yàmbaa ji si mbedd mi.
Lal comme table.
Lal si mbedd mi, brut laa la wax de, yàmbaa bu bees, lal ko, jël seeni ciseaux di ko daggat si mbedd mi, nit ñi di leen gis.
Te kenn du ci wax dara.
Kenn du si wax, teg seeni sàngara, teg seeni jaasi. Ba rombee nuy woo leen wala nga xool leen sax, ñu daggal la saaga, menacé la, boole ko agression yu baree bari bari bari, ay agression répétitive yoo xam ne doo toog bés bu ñu waxul ne agressé nañ fi nit. Yamatuñ ci loolu, kenn amatul fitu tëdd sa biir nekk, bàyyi sa fenêtre di féexlu. Sàccum portable mel ne tulleeg male. Doo toog 2 fan, 3 fan yoo xam ne déggoo ñu ne kër sàngam sàcc nañ fa portable wala dugg nañ fa sàcc nañ fa xar. Loolu nag naqari ñun ñu fi dëkk, te ñun ñëpp dañ doon gis li fi xew, mu naqari ñu lool, ndax police ñëw na fi ay yooni yoon, mënu si dara. Gendarme yi ñëw nañ fi ay yooni yoon, mënuñu si dara. Ñu ne nag lii ñun ñoo ko war a mën a saafaraal sunu bopp. Gannaaw gi si lañ fi ñëw taxaw fii di muy journée bu rëy, ñu jële fi jaaykatu yàmba yëpp, dàq leen.
Metti woon na bi leen fii jëlee?
Non, metti na, mettiwul, parce que kuy def lu bon, lu mu ko jaral pour bonam gi sax, yow miy def lu baax na la jaral lu ko ëpp ngir lu baax sax fi. Boobu ñun ñëpp jugoon jàpp ci xeex bi. Bi loolu amee, ñu ne kuréel gu xeex ba def lii, jële fi jaaykatu yàmbaay yi nga xam ne ñëpp la naqari woon, leneen lu ñu bëgg a def ci quartier bi war nañ ko fee mën a def. Ci loolu ci la comité bii nii juddoo, muy comité ànd defar Daaru Salaam. Ñu ànd seeg quartier Jannatu, muy léegi ñaari quartier. Te ni mu doonee ñaari quartier yooyu, loolu la ñuy ñaan Yàlla mu law ba wër Tivaouane Peulh gépp, ba nga xam ne Tivaouane Peulh dootoo fi gis kuy jaay yàmba wala kuy taxawaalu ci mbedd mi di quinze ak di agressé. Loolu mooy sababu comité bi taxaw.
Voilà, léegi ginnaaw bi comité bi taxawee, comme ni nga ko waxee, ngeen jële fi defkatu ñaawteef yeeg jaay yàmba, agression, ñu gis ne am nga ay gaañu gaañu, sa gémmiñ ñi ngi ko ñaw, sa bopp itam ak sa loxo bi nga xam ne dañ ko bandage. Nan la la dalee?
Jërëjëf. Bi ñu taxawalee sunu comité bi, yamuñu ci xeex jaaykatu yàmba kese. Toujours dañ doon veiller ci li nga xam ne moo jëm ci sécurité quartier bi. Ñaar ñu ñu gis nga toog te wóoluwuñu seen toogaay ba xam da ngay jaay di ko nëbbal leen, ñu ñëw laaj la. Mu am fi comité vigilant boo xam ne Amul kenn ku si nekk di fayeeku weer. Non seulement ñi nga xam ne ñoo nekk si comité de vigilance bi, pardon, ñi nga xam ne ñoo nekk si comité de vigilance bi ñoo dàq cotiser, te bu génn jotee ñooy génn ba fajar ba pare continuer waat dem liggéey. Parce que ñun mbooloo mi ñu yor amul chômeur, ñëpp a am xëy di liggéey. Ñi ay maçon lañ, ñi ay menuisier lañ, ñi ay chauffeur taxi lañ, ñi ay bureaucrate lañ, ñi ay enseignant lañ. Même am na si ay ñoo xam ne ay policier lañ di liggéey, ñii di servir armée, ay militaire ak lépp a ngi si biir. Mais ay kilifa yu nekk si gox am lu leen naqari di ko saafaraal seen bopp ba pare nag tegu si yoon. Ndax bi ñu fi jëlee jaaykatu yàmbaay yi, préfet ñëw na fi. Bi ñu fi jëlee jaaykatu yàmbaay, commissaire des gendarmeries bi nekk Tëngéej ñëw na fi, ak sunu commissaire bi fi nekkoon à l'époque ñëwoon na fi. Kon ñun lu ñuy def, bu fekkoon lu bon la, ñooñ duñ fi ñëw di ko fekkee. Loolu yëpp bi mu amee, ñuy assurer sécurité dëkk bi si ni mu waree. Dañuy dugg sax bay dugg quartier boo xam ne du suñu quartier. Léegi nag ñii doon def ñaaw teef yi te nga xam ne loolu neexu leen, ñooñ nag du ñu mën a bëgg. Loolu mooy sababu agression bii nii dal ma. Ndax dama toog fii sama kër, parce que man jaaykatu xar laa. Suñu liggéeyee tabaski ba tabaski bi jàll, dañuy toog noppalu. Bu ñu noppaloo ba pare nag, ñëpp ñoo xamante ni amoon na lu ñu jëflante si wàllu xaalis, ñu fexe leen dem delloowaat seen xaalis. Am si kenn koo xamante ni waroon naa ko yóbbul xaalisam bés boobu, ma quitté fii sama kër di dem pour yóbbul ko xaalis bi. Bi may toll si kaw tali bi rek la am ñu wàcc saret rek dal sama kaw. Buñ dalee sama kaw, comme góor ak góor, taxaw naa riposte, mais yor moon benn arme, te ñoom ils sont préparés, si lañ dal sama kaw.
Lan la ñu yore woon ñoom?
Waaw, parce que nag mënu ma woon remarque li ñu yor yëpp, mais daal xam naa ni dóor nañ ma brique fii si faar ba boobu demoon nañ sax ñu def rajo, foog ni dafa damm, mais dammul. Waaye moom moo gën a metti nag. Ñu bari dañuy foog ni loxo bi moo metti trop trop, mais fii moo gën a metti, mooy suma faar bi. Moom dafa metti trop, moom moo may sonal. Boo gisee su ma tëddee pour ma jóg sax problème lay doon, ndax métit bi mu bi si nekk. Noonu ñu dal sama kaw, ma nit ma taxaw riposte. Gannaaw gi nag ñu bari nekk ful, si lañ may doog a atteindre ba gaañ ma si suma loxo bi. Boo gisee fii nii suma gémmiñ ak si bët bi nii ngay gis nii. Bi ma gisee nag sama loxo bi ubbeeku na, nekk blessure bu garaaw, ma xam ne mënatuma continuer di jàmmaarloo ak ñoom. Si laa dem dugg si benn kër, ñu tëj buntu kër gi, ñu àll ma morso ma takk ko. Si laay soog a woote pour nit ñi ñëw secours pour mun ma yóbbu hôpital ma faju ji. Bi ma demee nag ba hôpital laay soog a remarqué ne xaalis bi ma yoroon dem na.
Xaalis bi ñaata la tolloon?
Waaw, xaalis bi moom mu ngi tolloon si 2 millions 400. Loolu laa yoroon bés boobu noonu, parce que dama am habitude su may yar xaalis, sama paas dama koy ber à part ak sama kalpe, xaalis bi ma ber ko à part. Mais Yàlla suturaal na ma ba laaluñu sama kalpe, ndax kalpe bi amuloon xaalis, paas rek moo fa nekkoon, ñu yóbbu xaalis bi. Oui.
Léegi bi ñu ko defee ak léegi, déposé nga plainte?
Si, déposé naa plainte, waaye nag si plainte boobu ay ree daf ma see jàpp.
Lan moo tax?
Waaw, parce que ñun du ñu sàcc, du ñu agresseur, te defe naa dëkk bu demee ba nit ki di la agressé, ngay aar sa bopp ba am noo jëflanteeg moom, mu wëlbatiku moom tamit dem wut certificat médical, am fitu dem gendarmerie di ko fa déposer.
Kan moo wut certificat médical?
Ñi ma doon agressé.
Ñoom ñi doon agressé si boppam, ñoom ñoo wut certificat médical tam pour porter la plainte yow.
Am na si koo xam ne dafa am certificat médical dem déposer ko biir gendarmerie. Ba man mii di wax ak yow, samedi gendarmerie laa fanaan.
Yow mii?
Ñu mettre ma woon garde à vue.
Ak gaañu gaañu yeeg yëpp.
Ak sama gaañu gaañu ba sama loxo bi dafa infecté. Bu doon suma médecin bi ñëw wax ne commandant bi kii loxo bi dafa infecté, foofu ñu yóbbu ko xool ko, ba sama loxo bi dafa neewoon. Boo gisee nii mu ngi commencé di rees ndànk-ndànk, konoon suma loxo bi dina gën a garaaw. Ndax depuis si guddi gi laa leen wax ni sama loxo bi day metti, day metti, day metti. Ñu ne ma waaw kiiwal, toogal noonu xaar rek ba kii après. Gannaaw gi si la am noo foo gis ku baax am na, foo gis ku bon am na ku baax. Am na benn gendarme bu nekk foofu jox ma ay calmant tuuti, ne ma naan ko, ma naan ko mu xaw a tane tuuti, ma xaw a toog noonu continuer sama kurus, sama sijaada. Ba si fajar gi ki njëkk xëy si, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma naan, ma ne ko sama loxo bi day metti. Mu ne ma yow lañ agressé? Ma ne ko waaw. Affaire bi sax da koo jaaxal moom mi nga xam ne moom moo ñëw monter garde. Ma ne ko dama bëgg a dem gis sama médecin parce que 8 heures la ma joxoon.
Mu ne ma ah, faw ma jóg jot ordre commandant ba pare. Ma ne ko waa baax na. Moom it ndeysaan mu am yërmande trop, mu xool ma, mu ne ma léegi am na infirmière bu nekk fii, kañ yóbbu la fa, muy benn dispensaire bu dend ak moom. Si lañ ma yóbbu si dispensaire bi. Ki ma fa fekk tamit, xam naa ni xam-xam peut-être demee noonu wala gisul woon gaañu gaañu bi ni mu meloon, moo tax daf koo nettoyé rek takkaat ko. Mais teewul nag métit bi gën ma sonal. Ba si ngoon gi noonu, ay booru defe naa 14 heures, 15 heures, si laa ñëw si agence yi fa nekk. Ma leen gis ngeen suma loxo bi ni mu mel, donc yéen laay jël comme témoin. Comme ne ngeen CV bi neew fi te kenn mënu ko jot téléphone, sama loxo bi ëllëg si biir problème bu si am, yéenay sama témoin te commandant mooy responsable. Parce que mënuñu ma agressé, tooñ ma, yóbbu suma alal teg si, gaañ ma gaañu mel nii, ñi ma agressé di ma porte plainte, ñu ma fiy téye, di ma garde à vue, ba ma fiy fanaanloo teg si, di ma fiy yendloo aussi. Ñu ne ma waaw, ok, baax na, xaar ñu woo CV. Ba sama médecin bi muy ñëwee ne leen ni kii dama koy yóbbu pour ñu kii, ñu ne ko waaw, ok, demal, dinañ ko indi. Même dinañ ko indi boobu noonu, sama médecin dem na lu ëpp 2 heures de temps, man maa siy topp di leen soññ sama loxo bi, di leen soññ sama loxo bi, di leen soññ sama loxo bi, ba ñu may doog a jox auto gendarme, dugal ma si, mel ne ku criminel bu ñuy yóbbu, dugal ma seen auto gendarme, yóbbu ma ba dispensaire pour médecin mën a xool sama loxo. Bi mu koy bës, li mu si génnee si dëtt keroog sax génnewu ma ko si deret jour bi muy am blessure, ndax infection bi loxo bi def. Ñu di ko bës, di ko bës, di ko bës. Mu nekk médecin bu baax, Birame Faye, fii si poste de santé Tivaouane Peulh. Dama leen di remercier bu baax, moom ak madame Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Lamine. Ñu baax lañ, ñu ma taxaw lañ si suma loxo bi. Wax dëgg Yàlla, yamuñu si faj ma sax, mais ñëw nañ ba si kër gi, ñëw seet si ma. Moo ko bës, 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 bës ba dëtt ji yëpp den ba sit wicc, ñu kii ba deret sax di génn, nga xam ne kon bës na ko ba dëtt ji jeex. Mu door ma continuer ne ma demal nga seet léegi docteur bi nga xam ne moom moo la do xooloon bi blessure yi amee. Si la demaat si docteur yi, mu xool ma, daal may sampal perfusion. Bi ma sampalee perfusion rek laay soog a am jàmm, douleur yëpp wàññeeku. Mu commencé di ma enquêtaat, di ma laaj, ma di ko tontu ndànk-ndànk, ba mu ne ma yow di nga am jàmm. Mu ma doon tooñ sax docteur Sène, moom moo nekk clinique kii nu mu tuddati, clinique de la Paix bu nekk bala ngay àgg Apix. Ñu baax lañ, ñu mën a taxawu malade lañ. Wax dëgg Yàlla, noonu la mbir yi demee. Mais daal ñun jaaxle nañ trop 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 si sunu commandant bi fi nekk.
D'accord, léegi ñu dellu si waat ci ñi nga xam ne ñoo la porté plainte te nga ne ñooñu ñoo la agressé. Ñooñu lan moo tax ñu porté la plainte tamit?
Waaw, ñoom ñoo xam lu tax ñu porte ma plainte.
Dañu am ay gaañu gaañu wala lan moo xew exactement?
Non, xam nga nit bu ñu lay agressé tamit, ngoone man góor gi ma doon, même su doon jigéen ku la doon dóor tey jii nii, doo ko seetaan mu lay dóor kese kese. Mais ñu jóg ñëw dal sa kaw, xanaa di nga jéem a riposter. Loolu moo tax mu jóg riposter, jàkkaarloo ak ñoom.
Mais lu ñu la mën a agressé pare am fitu tamit di la porter plainte?
Waaw, parce que suñu commandant bi fi nekk moo liggéeyut. Commandant bi fi nekk moo liggéeyut. Bu fekkoon mu ngi def liggéeyam ni mu waree, keroog bi ñu ñëwee def plainte ñëw fii, parce que nekkul man lañ mujjee def lii de. Si biir comité bi am na ñaar ñoo xam ne dab nañ leen di leen menacé. Kenn ki Malick Sy la tudd, brique lañ ko dóor, menacé ko. Te ki ma song di ma agressé ba bind plainte yóbbu ko commandant, yóbbu ko biir brigade, kooku moom mooy ki ko dóoroon brique. Bi mu ko dóoree brique, ñu bind plainte yóbbu ko fa sans suivi.
Kenn topp ko ba tey?
Kenn topp ko.
Mais lan moo tax kooku moom intouchable la wala lan mooy problème am?
Ñun loolu moo ñu jaaxal ñun. Loolu mooy lu ñu naqari. Loolu mooy lu ñu naqari ñun. Daf ñu naqari ba fa kanam ba sa kanam Yàlla. Te bëgg nañ suñu procureur bi nga xam ne moo nekk fii Rufisque te gérer li nga xamante ni moom mooy sécurité Tivaouane Peulh, gérer li nga xam ne moom mooy jàmmu Tivaouane Peulh, ñun ñi fi nekk, mu yëg ko, xam ne ñun sonn nañ. Li waroon police ak gendarmerie pour ñu koy defal, ñun ñooy veiller di ko defal suñu bopp. Tabax si fi jaar yëpp da nga daan dégg ñu ne diwkat sàcc nañ xaram, mais ren tabax bi amoo kenn koo fi dégg mu ne sàcc nañ xaram. Ba si ñi doon yar ginaar yi seen kër, da nga daan gis ku ñu daan tëb këram buub ginaar yëpp yóbbu, mais Daaru Salaam ak Jannatu loolu amatu fi. Ñëpp ay tëdd nelaw ba yandoor. Ndax lan? Ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ, ay borom kër nekk fi di veiller ci sécurité quartier bi te fayeekuñu dërëm bu gën a tuuti. Dañ koy def li wajji li laay taala. Te bu dee cotiser, ñi nga xam ne ñoom ñooy jóg guddi di bàyyi xel si li jëm sécurité quartier bi, ñooy njëkk a cotiser ba pare boole di joxe seen temps, seen doole, seen lépp. Bépp lépp loo gis si lu baax rek dañ koy def. Am na lamp yoo seen fii muy tàkk si quartier bi, nga gis pot lamp yi, du maire moo ko fi def de.
Moo ko fi def?
Du président moo ko fi def. Lamp yi fi njëkkoon a nekk, am na sunu responsable politique bu baax, Mbaylum, moo fi defoon ay quelques lampes yi fi nekkoon. Bi lamp yooyu yàqoo, ñu toog ñu ne kuy xeex sécurité di nga fexee am lumière yu doy. Boobu comité bi sax amagul doole comme nii. Ñun suñu biir ñoo cotiser suñuy 2000, suñuy 1000 francs, suñuy 5000, ñu taal lamp yi nga fi gis muy tàkk yëpp fii Tivaouane Peulh. Ñun soxlawuñ dara si état bi. Ñun lu ñu war a am yëpp ñu ngi koy amal suñu bopp, parce que ñun ñi ngay gis fii yëpp ay liggéeykat lañ, ay liggéeykat lañ, dañoo yor suñu métier di liggéey. Man mii jaaykatu xar laa, mooy sama métier. Am na fii maçon, comme ni ma la ko waxee woon rek, ak yeneen ak yeneen du bari. Lu ñu soxla ñoo koy defal suñu bopp. Mais li nga xam ne moom lañ manqué mooy commandant bu efficace bu mën a ñëw gérer Tivaouane Peulh, mais pas commandant bii fi nekk. Parce que mënoo ñëw di gis ay bandi, xam ni koo xam ne yow defeere nga ko mille fois, jàppe nga ko yàmbaa du benn du ñaar, jàppe nga ko agression du benn du ñaar, jàppe nga ko arme blanche muy jéem a tiital nit ñi du benn du ñaar, nga koy tëqaleeg ñi nga xamante ni xëy wàcc liggéey jaamu Yàlla lañ xam, sàmm seen gox, sàmm seen quartier, nga leen di yemale naan gaañu nga waaye da ngaa gaañe. Bu indee certificat médical, yéen ñaar ñëpp laay boole defeere. Keroog bi may déposé commandant bi sama plainte, lii la ma tontu.
Commandant bi moo la wax loolu?
Moo ma tontu lii. Yaa ngi dégg? Teg si naan ma naka nga yoree somb bu toll noonu, ñu lay song ngay taxaw, doo daw rawale sa xaalis ba pare. Sama rakk bi ne ko du góor yëpp a mën a daw, te man dama dul góor buy daw. Man boo may rey danga may rey rek, boo may rey danga may rey rek, parce que man du ma góor buy daw. Su ma doon jigéen sax du ma daw. Sama yaay du ragal, samay baay du ragal, samay maam amul kenn ku si nekk ragal. Kon lu may dox di daw si koo xam ne tooñoo, tooñ lu woo.
Kii agressé woon anam moom ba tey?
Ah, dégg naa ñu ne defeere nañ leen tey. Ah, xaw ma nag. Waaw, man maa ngi sama kër toog yooyu.
Lan ngay muccee wax si kàddu?
Non, li may wax mooy ñun Tivaouane Peulh, manquement yi fi am dafa bari, manquement yi fi am dafa bari. Dëgg la, comité bi mu ngi def lu ko war ci quartier bi. Lamp yi ma lax ñoo ko taal nii, wax dëgg Yàlla dajut nag, dajut fépp. Soxla nañ lumière, parce que ku wax sécurité wax lumière bu doy. Soxla nañu ay lumière yu doy fii Tivaouane Peulh, te état bi mën naa ne da koo yëgul, parce que wax dëgg Yàlla ak lu ñu mënti wax, lu ñu mënti wax, man ànduma ak Macky Sall de, ànduma ak Macky Sall, bëgguma ko. Lu muy nekk pël bu rafet yëpp bëgguma ko. Waaye nag ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te si réew mi lañ dëkk. Gis nañ li mu fiy def baax na lool, waaye Macky amul chance ndax amul ñu ko jàppale si liggéeyam. Suñu maire bi 100% APR la. Mosuma woteel liste APR. Si listam, si moom bi mu nekkee maire bii ñu ko fal nii, si ñu ko fal si laa bokk, parce que dama ko sànnil. Amoon yaakaar ni bu fi faloo dinañu dimbali si suñuy manquement yi fi am. Jusqu'à présent suñu nee la sama kër gii fi nga toog nii tey Tivaouane Peulh, même pas 40 kilomètres ak palais de la République, si ndoxu teen la ñuy naan.
Ba léegi nii ci jamono ji?
Ba léegi si ndoxu teen la ñuy naan.
Ana robinet bi?
Amuñu robinet. Tivaouane Peulh fii fenn amu fi robinet. Suñu jabar yi ku la si teg loxo nga ne ko teggil ndax rootum teen yi.
Seen loxo yi day dem ba day wow.
Day wow koŋ, boole ko jeex tàkk ndax liggéey bu metti. Yaa ngi dégg? Lumière bi nañ ko soxla, nañ ko fii Tivaouane Peulh. Même bu nekkul compétence su maire, am na droit fëgg ci table wax ne lii la sama gox soxla, ñu defal ko ko. Loolu ñun waa Tivaouane Peulh dañ koo soxla. Soxla nañ lumière bu doy. Lampe yi ñuy exposé fële te monté guñ ko, lampe solaire yi bari na. Nañu ñëw monter suñu quartier bi mu leer nañ, ñu am sécurité bu doy. Ñëw indil ñu robinet bi, branchement sociaux, loolu yomb na état. Nañu ko ñëw indil fii. Macky Sall jàmbaar la, waaye ñi ko dar kenn dimbaliwu ko, kenn moo ko dimbali, rawatina Papis Diop mi di suñu maire, def fi tous maire boo xam ne kenn du ko gis, ku invisible mooy maire Tivaouane Peulh, Papis Diop. Wax dëgg Yàlla, ku ñu gàcceel la, ku ñu gàcceel la ñun jeunes yi Tivaouane Peulh, ku ñu gàcceel la. Bi lii amee nii, Ngagne Diop nga xam ne dëkkut fii, Ngagne Diop monsieur le maire, maire député bu Bambilor, Yàlla xam ne yëkkati na téléphone am sax woo ma.
Moom Papis woote na la?
Papis dama ko waaye yow bu naqadil sama xol bi waaye ah.
Alors am nga certificat médical?
Si, am naa certificat médical, am naa certificat médical.
Bu ñaata fan?
Waaw, parce que bi ma demee si médecin bi, dafa ma xool, mu compté ñaw-ñaw yi. Comme dispensaire bi ñoo ma ñaw, te dispensaire amuñu pour def certificat médical, médecin rek moo am pour def certificat médical. Man médecin bi ma doon xool, ki ma doon gërëm noonu, monsieur Faye bi nekk fële, nu mu tuddati, clinique de la Paix, mu xool muy nekk 32 ñaw-ñaw.
Mooy 32 points de suture. 32 ñaw ñaw lañ ñaw si loxo bi nii.
32, noonu, loxo bi ak gémmiñ bi fii. Bu ñu ko compté lépp muy 32. Mu te bokkut ak ñaw-ñaw bi nga xam ne moo nekk si biir sidit bi, sidit bi doon naaj foofu, dañ koo tëj, dañ koo ñaw. Bi ma ko waxee docteur bi, mu ne ma kon bu si boobu bokkee day nekk 33.
33, mais médecin bi certificat médical bu 32 jours la ma bindal, oui.
Maa ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf Ngoné, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.